Ñu ngi sant Yàlla, sant yonent bi. Ak xam nga lii sañu koo bañ, sañuñ koo bañ a def, waaye du bañ a nangu nañu li ñu wax ak li ñu tere yëpp, nangu nañu ko. Waaye nag lii il faut que ñu def ko gannaaw nit dundam ci lislaam bu dee ñaan Yàlla dee ci lislaam. Moo tax rek ñuy yoonal bi nag il faut que ñu def ko. Léegi miin nañu ko, dund nañu ko, fokk ñu def. Du caagin nag bañ, déedéet. Te kadi xam nañu ndigal bi, dégg nañu ko te nangu nañu ko. Waaye lii Yàlla moo nu suturaal, ñu def ko, Yàlla wommat nu. Moytu bi nag baax na, man dama ko nangu, nangu naa nu moytu bi. Waaye il faut que lii du caagin bañ a moytu, déedéet, dañu ko yoonal rek. Waaw, waaye nag ba tey li ñu digal, li ñu nu digal, ñu ko topp.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'u bi ihsan ila yawmi din, wa ba'du. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu jëkkee ci nuyoo bi rek ki nga xam ne mooy télévision ki nga xam ne moo nekk fii ci Bambilor. Fa tabarakallah, ñuy liggéey liggéey bu rëy ci wàllu diine. Yëg nañ seen taxawaay ci dëkk bi. Ñu ngi leen di sant di ñaanal ki nga xam ne mooy kilifa bi fi tax moo li am fi, mooy Thierno Amadou. Ñu ngi koy ziyaara, di ko nuyu bu baax, di ko tatagal, di nuyu, di siyaare suñu kilifa gi nga xam ne mooy ci al imam Ahmed Ba. Fa tabarakallah, mu tamit kenn ci membre kër ga, moo taalibe la ci kër ga, de partenaire boo xam ne ñëpp xam nañ ko, ndax jumaa ji wax nañ ne, wax na ma ko ay yoon ne ma kilifa gi nga xam ne mooy Thierno ji moo ko sampal, ci ndigalam la amee. Waxoon na ko laata jumaa ji da am, bi mu amee it ne ma moo ci taxaw ba lii gën a taxawee taxawaay bi rafet bi am tey. Moom ci moom fondation bi ci moom la commencé, dafa ma ko wax lu bëree bëri. Ñun nag ci jumaa ji lañ nekk daf bayaan toujours, ak ustaas lañ boo xam ne ñoo Ibrahima Touré, ci jumaa ji laa nekk ak sëñ bi. Wax dëgg Yàlla, ñu taxaw fi taxawaay bu rafet boo xam ne moo ñu ci jàppale. Tafsir nañ Quran 3 at wala 4 at ñu ngi fa tafsir Quran. Ren nag Yàlla dafa dogal mënuñ ko fay defee ndax problème li nga xam ne ñun ñëpp bokk mooy feebar bi moo waral loolu defuñ ko fi, waaye fi ñu ko daan defee chaque année. Te it dañ fee taxawaay dafa def wàllu kii bayaan. Waaye ñu wax ne ñu ngi sant Yàlla, jox jumaa yi julli nañ, ñu ngay julli waxtu yi, ñu ngay julli li nga xam ne mooy jumaa, julli nañ tey xeet, waaye yàqu dara ci suñu jaamu Yàlla, waaye yàqul dara ci suñu wàllu environnement, waaye suñu wér-gu-yaram yi ñu ngi koy sàmm. Kon ne xel dal, xam ne rek Yàlla mi nga xam ne mooy wàccee feebar, moo wàccee lu koy faj. Yàlla moom mooy doon aar nit ñi tey, mooy aar nit ñi démb, moo aar nit ñi tey, moo aar nit ñi suba. Doomu aadama nag bu jaaxle war naa delluwaat ci boppam, delluwaat boromam ci, delluwaat boppam ci boromam. Waaye war naay bàyyi xel ne Yàlla mi lu ko sàkk, sàkk na waxtu, sàkk na it fi muy jaar yëpp. Kon war naay góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye war naay bàyyi xel boppam. Kon gouvernement li ñuy wax yëpp, mesures yi ñuy wax yëpp, nit ñaa ngi koy jël, waaye nit ñu bàyyi rek ñu góorgóorlu suñu jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla mi indi lii dina ko fi teggi, parce que Yàlla nag wax dëgg Yàlla soxorul te mosul soxoru. Kon doomu aadama yi bu ñu góorgóorloo rek, bàyyi xel suñu borom, jëf li ñu war, bàyyi li ci des Yàlla, Yàlla danañu aral boppam. Ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangul, waaw, ma tëj, Yàlla nangul ñu jaamu Yàlla gi, musal ñu ci lépp luy lor.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm bu baax sénégalais yëpp, macha Allah, di leen ñaanal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di wax rek ne situation bi ñuy dund actuellement nii, dëgg la, c'est vrai, kon ni ko ñëpp waxee rek, nanu fagaru, ndax boo gisee situation bi ni mu demee nii, c'est exceptionnel. Li ko waral lépp mooy mbas mi nga xamante ne moo nekk Sénégal. Boo xool tey jii bi ñuy julli, ñun ñëpp dañoo jël suñuy distance, ñi ay 2 mètres sax lañ respecté. Booy xool ba tax na julli nañ si, commencé nañ ko bisimilah, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin, kenn jigewul sa morom. Aussi tamit jàmm sante bi aussi tamit ñëpp moytu nañu. Ba tax na yéen tamit ñu ngi leen di gërëm, ndax tey jii boo leen ñëwul woon gis image yi nekk fii, doon xam réalité yi nga xamante ne moom la nit ñi di dund. Te booy xool à Bambilor actuellement, mën naa wax ni jumaa yi fi julli barewuñu. Mën naa wax ni tey jii, à l'exception tey ñun, man benn jumaa bi laa fi gis ne moo fi julli. Kon donc ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp ci teewaay bi, di rafetlu vraiment actes yi nga xamante ne respecté nañ ko te président de la République aussi tamit digle ko.